War a dem fii, jóge fii aéroport Yoff. Abdou Diouf moo facilité ñu jox ko vol. Yaa ngi dégg, mu nag sëñ Habib borom daara ji ak ñeneen, ah, ñu dem Ziguinchor. Si daanaka en 24 heures la ko réglé. Pour te dire kon spirituel li mu mën. Deuxième élément, Baye Abdoulaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana, muy Baye Abdoulaye Laye nekkoon xalif général, déedéet, sëñ Baye Abdoulaye Laye bu Laye Yoff Laye, nekkoon xalif général de Layène. Moom si wàllu boppam jëm nañ ko fax attentat sa Casamance. Fort heureusement, laata muy yegg si kalaat lañ fa tegoon pour mu kalaate, laata muy ñëw la kalaate. Yaa ngi dégg? Pour te dox gi mu doon dox foofu du lenn lu dul dox boo xam ne doxub jàmm la. Donc c'est juste un pan de l'histoire par rapport ak li nga xam ne moo am. Pour dire que spirituel bi dañoo fa mës a jouer rôle. Moo tax, comme on le dit, jamono ji ki ànd ak ki àndalul, ki far ki farul, peu importe, jàpp naa ni kàddu moom nañ koy fexe mu bañ a ñagas daal, ba ku nekk war a mën a tabax tabax. Parce que comme je le dis, c'est toujours dans l'intérêt du Sénégal. Parce que tey jii nii féewaloo bu amee, jàpp naa ne ku siy gagné, kenn du si gagné, Sénégal mooy gën a perte. Am na ñoo xam ne ñu ngi théoriser, am na ñoo xam ne commencé nañ sax théoriser dissolution Assemblée nationale.
Au cas où.
Non.
Voilà.
Non, du question au cas où sax, mais commencé nañ ko théoriser banaan le président même peut s'appuyer sur l'article 52 de la Constitution si lui am ni pour dissoudre l'Assemblée nationale.
Démon de la division. Musul dem élection. Ki wax loolu.
Non.
Musul dem élection.
Non, ay mouvement la ñuy jiite, ay club Ay club la boo xam ne ñetti nit ñoo fa nekk.
Amul sax mouvement. Mais matul buntu këram.
Voilà. Xam nga, donc je dis encore une fois, Fu ñuy jëm, on va trop vite en besogne quoi.
Dafa mat buntu këram.
Il faut impérativement que gars yi xam ni fu mu toll nii, muy Jomaay muy Sonko, li ñu jaay Sénégalais yi mooy Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Macha Allah.
Kon loolu dafa war yegg à terme jusqu'en 2029.
Macha Allah, macha Allah. Mohamed, ñu ngi lay jaajëfal ci ataay gi, jaabante gi am na solo ci bernde yi ak ci amuse-gueule yi. Loolu yëpp nag dañ ko ci sant, waaye di delloo lépp madame Ndiaye. Ñu ngi lay nuyuwaale de passage. Gis nañ taxawaay bi. Alors jëwriñ Ndiassé, ci yow laa bëgg ñëw, waaye maa ngi nuyuwaale de passage sama benn jigéen, Yasmine Voice School. Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax. Jëwriñ Ndiassé, dama bëgg yow nga ñëw ci sa wàll ci mission de médiation boobu. Du ma tudd tur nag, waaye nee nañ ñu daal am na kilifa yoo xam ne bi mbir mi amee ba tey nelawuñu, ñu ngi dox tànk jàmm ci diggante bi, ndax jàpp nañ la tàmbali woon mu rafet dafa war a wëy dans l'intérêt maanaam de ce Sénégal la. War ñu toog croiser les bras di seetaan li doonoon duo xëy bëgg a doon dualité. Sa njàngat ci wàllu woowu noonu, ci xibaar yi mu ci am.
Bon, yaa Moussa, man j'étais pas perturbé ba coow li amee, parce que parti Pastef dafa dajale ay mouvement ci biir, muy mouvement doomu daara, mouvement magi Pastef, te ñooñu je pense que crise bu amee duñu seetaan dara di yàqu. Dinañ ci def jéego dem fi ñu war a dem, wax ak ñi ñu war a waxal. Te Sénégal dafa nekk dëkk bu particulier boo xam dafa am pouvoir temporel, am pouvoir spirituel. Des fois pouvoir temporel bi fu mu amee crise, pouvoir spirituel bi bu intervenir indi solution. Ñun loolu mooy suñu chance, loolu moom mooy chance. Des fois nag damay gis gars yi dañuy jël référence lu bëri état comme ni ko tubaab yi di doxalee, te xamuñ ni ñun fii amoon si suñu tradition, amoon nañ fi ay état yoo xamante ni dañ daan fonctionner comme il faut, te dañ daan basé wu ci suñuy valeur culturelle ak morale ak religieux, di génn ci di surmonter problème yëpp quoi, tu vois. Parce que instant yi ñu toll nii, li nga xamante ni moo ñu may chance instant yi ñu toll nii, xam nga Diomaye papam mi ngi dund, yaayam mi ngi dund, si je ne me trompe pas. Ousmane Sonko yaayam mi ngi dund, mais bu fekkee ni papaam gaañu na, comprendre nga. Tey jii kenn ku ci nekk am nga ay kilifa yoo xamante ni ñi ngi nekk, ñi ngi dund, te kilifa yooyu biñ la ñaanee nga may leen. Waaw, te ñëpp xam nañ ni mbir mi du temporel bi kese mooy tax dëkk développé. Parce que ñun il faut que ñu xam ni sunu dëkk yi xeetu développement bi ñu bëgg bokkut ak développement réewu tubaab yi. Réewu tubaab yi ñoom pour ñu développer temporellement dañoo dem dindi ñaari mbir seen biir dëkk, muy diine dañ ko dindi, dindi mbokk. Waaw, Pour bëgg développer seen dëkk. Ba pare, état mooy pàpp ñëpp, mooy yaayu ñëpp foofu. Te état ñoom, nu mu tuddati, seen njiit yi ñoom, tey jii seen philosophie de vie, c'est le machiavélisme, non? Tu vois, c'est contrairement ak fii. Ñun bëgg nañ xeetu développement boo xamante ni Sénégalais yi dinañu mën a am lu ñu dundee ba seen xel dal, bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, bu ñu feebaree faju, ba pare am fu ñu dëkk. Bu ñu amee loolu ba pare nag, mën a tal seen bopp, tal seen bopp, jaamu Yàlla. Donc loolu la ñuy ñaan quoi, tu vois, ñaanuñ leneen, comprendre nga? Ñii fi mu toll nii, li ñu leen dénk benn partie la rek ci liñ bëgg, mooy fexe ba dëkk bi temporairement nit ñi bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, bu ñu am fu ñu dëkk, ba pare bu ñu feebaree faju. Mais bu ñu paree loolu, mais bu fekkee ne spiritualité bi ñëwul, mais su boobaa dañuy nekk suñu jaamu bakket comme tubaab bi niñ koy defee fële, tu vois. Te loolu du suñu option. Donc jeexital bi mooy dëkk bi am jàmm, am dal, ba ñu mën a tal jaamu Yàlla. Loolu tax mooy mën a transformer ñoom seen liggéey ci politique, mu mën a transformer wu nekk jaamu Yàlla.
Ndax dina sotti, mission bi ñu baax ñooñu tàmbali ngir bennoo bi mën a sax, bu ko defee liggéey bi mën a continuer?
Normalement, bu fekkee ni ñoo bokk bëgg-bëgg, bu fekkee ni ñoo bokk bëgg-bëgg muy lan, Sénégal, war na mën a sotti. Bu fekkee ni ñoo bokk bëgg-bëgg muy Sénégal, ku nekk jël sa bëgg-bëgg bopp teg ko fële à côté, dina sotti. Bu fekkee ni la ñu waxante woon, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, la ñu waxante woon maak yow, après ma indi témoin, kooku toog, moo waxaat ci kanamam, ma wax la maak yow, ma waxtaanee ci biir néeg, ma yóbbu ko ba ci pénc mi. Bu fekkee la ñu waxante woon kenn delluwu ci ginnaaw, ah, jàmm war na mën a am, Moussa. Waaw, loolu mooy suma gis-gis quoi.
Sëñ Abbas, balaa may jàll ci deuxième point bi, looy tëjee ci premier point bi ak tànk jàmm yi kilifa yooyu di dox? Ndax annoncé nga ñu bonne nouvelle, waaye mën nañu rafet njort ni semaine gii ñuy dugg nii dinañ gisaat ñaari kilifa yi, ànd gi na mu rafetee woon démb mu dox di wéy. Parce que am na loo xam ne Ousmane Sonko annoncé na ko muy bésu le 28 ngir delloo njukkal victime yi. Xam naa danaa ci ñëw vers la fin. Te invité nañ ko ci nag, te séntu nañ ko ci tamit mu jël kàddu, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Yaa Moussa, benn ngëm-ngëm laa am, mooy fileeg gisuma officiellement lu leen féewale, fileeg gisuma officiellement lu leen xaajale, jàpp naa ni que ni tout va s'arranger, qu'on le veuille ou pas. Wax naa ko ca début bi, na ku nekk fàtte boppam, na ku nekk fàtte boppam, xam ni la leen boole démb ak tey, fa ñu jëm ma ko ëpp doole. La leen boole yoon lépp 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 lépp, fa mu jëm moo ëpp doole. Kon nag ña cay wax boobu ak léegi ñu ngi ciy wax, les hommes de l'ombre ñi ngi ci te duñ ci jóg. Am na yu ci jot a ruus, mais nag dafa am loo xamante ni fokk ñu régler ko une bonne fois pour toutes. Te loolu mooy sama conviction. Léegi nag lii may ñaan nii mën naa leen.